Bëri ñëpp ngi laaj ci ani waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na sax ñu leen di pointé du doigt naan dañ leen gis maintenant da ngeen rare, Macky Sall ngeen gënoon ñeme attaqué que régime bi fi nekk. Régime bi fi nekk, yéen nii ngeen def ak ñoom, benn ngeen ak ñoom. Et que sax bokk ngeen en tout cas ci combat bi ngeen porté ndoo woon ci li nga xamante ni loolee moo leen mayoon sax cohabitation bi à l'Assemblée nationale ci li nga xamante ni moom moo di législature bi weesu. Commentaire yooyu yëpp yaa ngi koy dégg. D'abord lu mel, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xëy na nit ñi dañ lay bëgg a tooñ rek, waaye xam ne Macky Sall moo gënoon ñàng ñi fi nekk. Man wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne Macky moo gën a ñàng Diomaye puuf. Man mënumaa gis nit ku mën a ñeme Macky Sall ragal Diomaye, fooguma ko. Bokkuñu sax ay doxalin. Ñeme Diomaye ragal Macky Sall laa gën a wóolu que ñun. Bon, léegi nag xëy na démarche yi wuute gi moom la nit ñi bëgg a wax. Ñaareel bi ci des, ki nga xam ne dafay politique, soxla ay ndomba tànk, soxla ay siège, bokk la koo xam ne politiqueul, daa am lu muy xeex di bàyyi. Ñun amuñu lu ñuy gañe ci xeex bi, wutuñ ci poste, wutuñ ci place, wutuñ ci pay, wutuñ ci dara. Bokk la koo xam ne nag moom daa yore agenda am, dafa soxla ay siège, day politique. Kooku 24 heures sur 24 addinam lépp ci politique la koy def. Ñun lii ñuy def nii bénévolat la, wutuñ ci dara. Dañuy jàngale, ñee di liggéey, ñee di def leneen. Bu ñu amee temps ñëw jaamu Yàlla ci askan wi, bu ñu paree delluwaat. Élection bu ñëwee ñu def nii suñuy loxo. Bugguñu nekk député, bugguñoo nekk ministre, bugguñu nekk dara. C'est-à-dire kooku mënul bokk koo xam ne daa am ay ambition.
Souvent ñu wax ni da ngeen di politique di ko nëbb.
Waaw, mais nit ñi loolu dañ la ko bëgg a jiiñ rek. Mais bu doon loolu, man tey du ma nekk coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que Ababacar Mbuub mi ko nekkoon, bi mu bëggee dem nekki député, mais lu tax mu démissionné ci bopp kuréel gi? Parce que xam na ne kuréel gi politiqueul. Li gënoon a cohérent, bu dee dañuy politique, bu demee ba suñu leader bëgg a bokk, mais dañ koy accompagner mu bokk. Le fait que mu génn jàpp ne damay wuti député wala damay wuti nekk président, ñu ne ko loolu adopté wul ak kuréel gi, moo lay wane kuréel gi politiqueul. Kantaan nit ki nekk ci nag am ay position politique, loolu kenn mënu ko tere doomu aadama. Nit ki dafa libre pour am position politique, mais position boobu mënul yóbbaale kuréel gi. Moo tax ñun politique gu ñu politique boo xam ne day tax nga yàkkamti di daw di ñëw. Régime bii fi ñëw nii, mais ñoom 2024 lañ fi toog, un an lañ fi am, un an 5 mois, 5 mois yi manqué na tuuti. Bi nu ñëwee fekk fi loi bi, dugal nañ ko ñaari yoon, ñu rejeté ko. Ñoom nekkuñu majorité à l'Assemblée nationale, mais bu ñu demee jox leen ko, soxna Penda, tontu bi gën a gaaw xam nga mooy lan? Mais ñun nekkuñu majorité, dem leen jox ko waa assemblée. Président Diomaye yóbbu na ab ministre am, waa assemblée ne ko du fi dugg. C'est que président moo fa mën a yóbbu ministre ñu rejeté ko, mas ñun ñi nga xam ne jox nañ leen ko ñu rejeté, ñu joxaat ñu rejeté. Mais c'est normal ñu toog déglu leen. Léegi ban pexe lañ waroon def lu dul toog déglu leen?
Léegi ci biir pexe boobu noonu ngeen war a def, yaa ngi koy rappelé léegi. Loi bi da ngeen ko dugaloon, ñu rejeté ko.
Waaw.
Loi bi ba tey mu ngi ak yéen.
Ba tey mi ngi nii.
Lu ngeen ci fas yéene, moom ngeen fas yéene dugalaat wala da ngeen ci fas yéene indi ay coppite?
Non, dañ ko fas yéene dugalaat incha Allahu taala ci semaine bii ñu jëm. Ñi ngi jéem a dox ay jéego pour jox ko député yu ko mën a yóbbu. Xam nga ñun.
Et vous pensez à qui? Si seen xel ci ban député la dem?
Non, bu ñu sañoon majorité moo koy porté, ndax ñun affaire bi am coow ñu koy politique yi amuluñu benn solo. Ñun na loi bi jàll. Suñu bos même bu jàllul woon sax, ñaar ya fa nekk buñ ko jàllalee baax na.
Ndax kon da ngeen amoon yaakaar ni exécutif bi dina porter boobule loi, moo taxoon ngeen toog may leen temps di observer?
Waaw, ñun yéexaay bii sax daf ñu bett. Man dama jàppoon ne ñii moom buñ ñëwee, jàppoon naa ne du ñu toog lu ëpp un an te réglé wuñ loi bi.
Lu waroon mu yéex ci sa gis-gis?
Mais ñun loolu moo ñu jaaxal, c'est-à-dire yéexaay bi dafa warul woon mën a nekk. Benn premier ministre engagé woon na wax ne moom bis buñ ko falee, loi yi muy njëkk a voté, loi bii ci lay bokk. Mais soxna Penda, loolu dafa war a dal suñu xel. C'est-à-dire ñun koy kon bu ñëwee suñu xeex jeex na, mooy da koy jàllale mu jeex. Loolu war na dalal suñu xel. Benn président Diomaye dem na Nations Unies, taxaw fa ne man sama askan buñ soxla ba criminaliser ko dama koy def. Mais yii boo ko amee yow mënatoo am xel ñaar ne lii day jàll. Mais léegi lu tax loolu ba pare ñu ne tekk, yëngaluñ dara, defuñ benn signe buy wane ne dañ ko war a yóbbu? Loolu rek moo tey suñu xel. Léegi nag loolu moo tax ñu ne kon léegi ñun dañuy jéem a fëgg loi bi ñu yóbbu leen ko. Xëy na dañuy xaar pour ñun ñu yóbbu leen ko comme nañ ko yóbbulee woon ñi fi nekkoon. Ñu bind lettre d'audience yóbbul président, bind lettre d'audience jox premier ministre, bind lettre d'audience jox président assemblée nationale. Président assemblée dalal nañu, mais comme moom du mooy dugal loi, jox nañu xalaatam, Jël nañu ko. Léegi ñi ngi seeti ay député yoo xam ne ñoo fay majorité. Parce que li ñu yitteel mooy mu jàll, mais li ñu yitteel nekkul polémique bi. Ñun bu fekkoon ay njaxas ak polémique rek rek lañ bëgg, mais dañu naan député boo ko jox baax na, demal ko jox ko benn député non aligné wala opposant. Bu ñëwee, gars yi politiquer ko, loi bi bloqué lu dul jeex. Loolu amuluñu sens. Li ñu amal sens mooy ban buntu moo gën a gaaw pour mu jàll. Ñu ne buntu présidence, parce que président bu ko porté, mais député yi dañ koy jàllale.
Waaw, moom de moo fa am majorité.
Boobu nag, bu ñu ko amul, ñu jox ko député boo xam ne moo jiite groupe parlementaire u majorité bi, mooy Ayib Daffé. Ci tànk yooyu la ñu nekk.
Parce que À rappeler que ni loi moom, ñu ko mën a porter à l'Assemblée nationale, président la. Wala li nga xamante ni moom moo di député.
Effectivement. Léegi nag président Ayib Daffé ñu ngi koy jot. Gis nga sànq bi may dugg, maa ngi waxtaan ak gi nan la ñuy def ba toog ak président groupe parlementaire boobu, ñu jox ko ko. Li ñu gëm mooy ñoom ñoo fay majorité. Ñoom bu ñu porté loi bi, keneen ku contre loi bi day jàll. Te ñun suñu yitte mooy na loi bi jàll kese. Léegi nag ci tànk yooyu la ñu nekk, ñi ngi ci dox ay jéego. Yéex bi nii mu yéexee neexuñu. Bu dee dëgg rek la, neexul benn Sénégalais. Parce que dañ jàpp ne loi bi, soxna Penda, dañ ko war a évacuer. Mu jeex, ñu ne ci leneen. Sénégal mu 2021 ba 2025 ñuy lag-lagi ci benn loi homosexualité, loolu xel nanguwu ko sax.
Déedéet.
Waxtaanuñ ci économie, waxtaanuñ ci santé, waxtaanuñ ci sécurité, nekk ci góor jigéen pendant 4 ans. Loi bi lu tax mu taxaw fi te ñoom amuñ fi dara?
Am na sax ñu nga xamante ni loolu la ñu meree régime bi, ku mel ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax, parce que jàpp na ni tey jii yooyu la mbir dafa nekk ci lu mu doon xaar ci priorité wu régime bi, te boobu tey gisu ko.
Waaw, man nag gis naa ne amul loi bu gën a nekk priorité loi bii. Voté ay budget, d'accord naa, boo ne dépense su réew mi ñu jiital ko, loolu ñëpp ko nangu. Moo tax ñun bi ñu faloo waxuñu leen dara, dañ déglu doon nit ñi naa lu ngeen di xaar, du ngeen jóg wax xam priorité, moo tax ñu wax ko. Mais gis nga dépense su réew mi su jàllee, voté nañu budget yi ba pare, voté ay loi kese fi des. Réew mi xaw ma fi loi bu gën a nekk priorité ci askan wi bu ñuy xaar di ko déglu bu dul loi homosexualité bi.
Léegi-léegi yaa ngi may baaxee ci xibaar que ni jot nga ci waxtaan ak l'honorable député Guy Marius Sagna. Lan moo nekk tontom?
Waaw, tontom mooy moom fa mu ca nekkoon démb fa la ca nekk tey. Engagé wu na, donte moom jiitewul groupe parlementaire bi, Ayib Daffé moo ko jiite. Ndax jaar nañ ci Ayib? Ma ne ko si, ñu ngi fay jaar. Woo naa ko, jotuma ko, bàyyi naa ko message. Ma ne ko léegi yow doxal ñu tànk yooyu, waxal Ayib ne ko soxla nañ ko toog ak moom pour jox ko lii bi mu porté ko. Te loolu la xool na nga Alquran moo ne watul buyuuta min abwaabiha, dana booy dugg ci kër jaaral ci buntu ba. Comme Ayib mooy président groupe parlementaire, mais munoo ko faa bàyyi jaar ci député yu ndaw yi. Donte nag député boo ci xam war nga ko interpeller ne ko loi bi mi ngi dem, bu ñu sañoon nga bokk ci ñi koy porté, parce que majorité moo koy jàllale. Waroo ignorer benn député, moo xam opposition la bokk, moo xam non aligné la, moo xam ci pouvoir bi la bokk. Bu ñu sañoon 100% lay jàll. Moo tax député buñ ci mën a jot, daañu la jot ne la bu ñu sañoon buñ ko dugalee nga bokk ci ñiy voté. Léegi nag li ci des, Ayib Daffé moom bu ko jotee, moom ci boppam mooy xool ñi mën a convaincre ci parti wam. Ñoom ñëpp bu ñu àndee ñu def
ko. Fi teewee woon ci weeru koor gi, ci émission bu mag bi nga xamante ni suñu journaliste bi yaa Moussa mi ngi ko doon amal fii ci kër gi, dafa waxoon benn xibaar. D'ailleurs sax bi ñu xëyee woon gisoon na ngeen journaux bind ko, mu ne am na ñetti proposition yi nga xamante ni mu ngi ci taabalu El Malick Ndiaye, mais boobu tey lu ko jaaxal mais amul suite.
Waaw, loolu moom dëgg la, amul suite. Lan moo tax amul nag? Loolu la ñëpp di laajte. C'est-à-dire ñoom bu ñu communiqué woon wax ni lii moo tax munta jàll, nga xam ne lii moo tax munta jàll. Mais ba léegi kenn xamul.
Ndax finalement criminaliser homosexualité dafa nekk lu nga xamante ni lu nar a Propre, waaw, lu nar a met diis lay doon wala boog.
Indi problème la. Bon, xëy na moom laa junj sànq sama mbokk yee ne leen peut-être xëy na réalité du pouvoir moo leen dab. Man jàpp naa ne sax xëy na loolu nit ñi ni ñu ko déggee daf ma jaaxal. Maa ngi gis sax Sénégal set dagg ko sànq na ànd sama jukki nee na réalité du pouvoir am na. Waaw, am na. C'est-à-dire ñun amuñu problème ak réalité du pouvoir. Comprendre ma bon information bi, jubluwaay bi lan la. Réalité du pouvoir lu am la, mais est-ce que loolu dafay nekk lay pour bu loi bi jàll? Non, mais réalité du pouvoir moom am na. Man jàpp naa ne allure bi ñii doon daw bi ñu toogee pouvoir ci wàllu homosexualité, allure boobu dawatuñu ko. Ndax réalité pouvoir la, xaw ma, mais réalité pouvoir kenn mënu ko dindi. Lu am la, lu réel la. Nit ki taxaw ci mbedd mi di opposé, di wax sama yore Sénégal nii laay def, du bokk gis boo ñëwee ba toog ba téye dossier yi, di nga xam ne nag du li nga digal lépp ngay mën. Mais loolu du lay ci loi bi. Parce que loi bi lay amu ci. Man jàpp naa ne loi bi léegi la gën a yomb sax. Mooy lan? Donald Trump mais dafa contre ak ngóor jigéen, loolu chance la. Poutine dafa contre ngóor jigéen. Gis nga Amérique ak Russie ci jamono bii ñu toll, ku wuutewul ak ñoom, loo bëgg def ci àddina bi mën nga ko def.
Góor jigéen ñi, li leen mayoon doole, Obama, Joe Biden, ñooñu dañ leen a téyeloon seeni cummikaay. Mais Trump dafa ñëw mu faxas leen. Pour man loolu occasion la tey ci nguur gi jàllale loi bi. Du ko bon, du ma wax ne du ko indil benn problème. Même su ko indiloon problème sax, da cee war a sant Yàlla, parce que problème boobu après day jeex, dootu la dalati sa giiru dund. Mooy ñooñu yoruñu suñu dund. Te nag wax dëgg Yàlla, nguur gi souveraineté la woote. Loolu mënoo koo def ba pare di calculer naan su ma voté woon góor jigéen, est-ce que financement tel, c'est-à-dire financement wu góor jigéen, ab état du ci sukkandiku mukk ci àddina. Nga voté ko, financement yooyu dagg, nga sax ci say impôt ak sa mbay moo ëpp doole junni yoon ay góor jigéen di rocc ay 200 milliards, benn 300 milliards. Est-ce que sax dinañ joxe lu toll noonu? Amul benn njëriñ. Pour man, réalité du pouvoir, mu dab leen, mu bañ leen a dab, loolu du lay. Ñun musuñu wax ci réalité du pouvoir. Am na, amul, d'accord nañ ci, d'accorduñ ci, du suñu mbir, parce que duñ ko diggee. Mais dañoo gëm ne du lay pour loi homosexualité bañ a jàll. Li tax jàllul nag, man jàpp naa ne xëy na léegi moom fii ak diir bu néew dina leer, parce que mbokk mi, bon, du sama mbokk, xaw ma ko, waa ji fi ñëwoon saay-saay boobu.
Tilaat.
Dafa mel ni Yàlla daf ko yabal.
Tilaat.
Tilaat dafa mel ni Yàlla daf ko yabal pour wane ne jóg dafa jot.
Ci naka nga jàpp ni tamit ni mu teye woon ci immeuble boobu effondré wu, misaal la?
Ah, bu rëy. Man kay lenn kese laa ci réccu: ñeneen dee ci, moom mu rëcc kese moo ma metti. Yéenewu ma kenn de, waaye moom ñi dee, man moom laa gënoon a gis place am ko ñooñu, parce que li muy def, ah, bu fekkee ñooñu bokkuñ ci moom, moom lor na leen.
Mais taxaw seetlu bi ngeen ci def nag foofu, parce que am na tamit ñu leen ci joxoñ baaraam ni Tilaat ba mu yegg si Sénégal, defoon na ay vidéo ak yëpp wane ne mu ngi dugg si Sénégal, wàcc na aéroport et tout, ba ni mu logé ci boobu la immeuble ak yu ni mel. Gis nañ ko tamit ci ay vidéo yu mu daan dugal di dem ay Gorée ak yu ni mel, te dégg ñu leen ci ngeen wax. Après effondrement bi sax si lañ ñenn ñu bëri di doog a yëg peut-être li nga xamante ni moom moo di porté wu coow.
Waaw, mais xam nga diggante bi ñu koy yëgee ak bi ñuy waxee ne am na, matul sax 2 jours. Ñun de jour bi ñuy yëgee ne am na góor jigéen bu dugg nii, ñu koy gis ni ci réseau yi, ñu partagé: ah, xool leen kii góor jigéen la, ñëw na Sénégal. Mais nag benn réaction individu ak réaction collective du benn. Man mën naa gis léegi benn vidéo internet, ñu ne góor jigéen la, man naqarlu ko man personnellement. Mais ab kuréel bu sérieux mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi, doo gis benn vidéo ci réseau yi rek di wax. Foog nga jël vidéo boobu def ci gëstu: est-ce que waa ji góor jigéen la benn? Est-ce que mi ngi biir Sénégal? Kañ la fi ñëw? Ndax mi ngi fi ba léegi? Au moins kuréel gu sérieux noonu lay communiquer, ndax balaa def erreur ci communication am da koy topp, parce que bu ëllëgee loo fi waxati, ñu ne yéen a fi waxoon nangam te amul. Mais loolu au moins, man de vidéo bi 19 heures laa ko seen, 20 heures ma dégg fu nekk ñu mentionné: waaw, ana Ànd Sàmm Jikko Yi, lan moo leen teree wax?
Wax xanaa mentionné nañ leen ba ngeen sonn.
Ba bëgg a dee, da ngay toog gis ñii mu rangaloo. Bu waa léegi yow 19 heures nga gis ab vidéo, 20 heures ñu ne na kuréel gi daje. Mais ñun xanaa dinañ ñu may sax li sunu Borom di wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Maanaam?
Mooy information boo ko jotee, bul tëb joxe ko, gëstuwaatal information bi ba am lu wér que ni nii la demee, nga door ko partager. Sinon da nga def benn réaction, boo paree nga réccuwaat ko. Surtout léegi ak nouvelle technologie bi, intelligence artificielle yi. Bépp kuréel bu mu mën a doon, ci lépp looy agir, na nga ko gëstu ba mu leer, sinon da lay topp.
Da nga jàpp ni problème bi tamit mu ngi déparé ci suñuy loi. Xam nga suñuy loi acte contre nature la wax. Waxul ba tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel homosexualité. Donc moom acte contre nature la wax. Te xam nga tubaab moom dafa maîtriser loolu li nga xamante ni moom moo di loi. Da nga jàpp ni tey ji bu ñu gaawee ci fekk si leen ci li ngeen bëgg, dina tax tey ji ba benn góor jigéen wala boog képp kuy défendre organisation góor jigéen yi peut-être dootul amati accès Sénégal, wala boog bu fi ñëwatee tamit dina nekk, dina xam bu baax la mu yëkkati ci kàddu ci lu ñeel loolee.
Loolu mooy dëgg. Tubaab xamul yi, safrla, tubaab yu saay-saay yi def affaire góor jigéen yi xamuñu Yàlla, ragaluñu Yàlla, loi lañ ragal. Gis nga Tilaat la xaw ma bi ñëw nii, bu gisoon ne am na ay textes yu leer yuy tere homosexualité ak di ko promouvoir nii, wallahi bu ko xamoon du dugg Sénégal di ko def. Loo leen mën a waxal, dañoo respecter loi. Boo ne leen lii loi da koy interdire, dañuy taxaw. Loolu moo tax ñuy xeex ne loi bu mu interdire que lépp luñ bëgg ñoom. Mais bu fekkee nit ñi kese ñoo ko bañ, moo tax mu def façon bi mu defee.
Parce que tout le temps lu ni mel day jot coow. Mélenchon tam bi mu fi ñëwee woon ba le PM waxoon la employé woon terme toléré bi. Parce que tamit juróon na polémique.
Coow li mu
Am na sax ñu doon wax ni lu tax génnoo leen ci woon wax araftu.
Mais man nag bon, am na ñoo xam ne souvent dañuy wax te duñ la suivre. Loolu xoole Def nañ ci communiqué, def ci conférence de presse, naqarlu ko, def ci lu nekk. Léegi-léegi nit ne: mais lu tax dégg ñu leen woon ci jamono yi Mélenchon? Ma ne ko: mais tàppel Ànd Sàmm Jikko Yi ak affaire Mélenchon, conférence de presse lañ ci def. Avant conférence de presse bi, communiqué la ñu njëkk a bind, parce que loolu nekkul looy gëstu nii, dañ koo xool nii muy daw. Ñu xëy bind ci communiqué, ñaawlu ko. Ñu teg ci une semaine, ñu def conférence de presse fii mosquée inachevée, naqarlu ko. Léegi ñun ci ban fànn lañ noppee ci Mélenchon? Léegi lan lañ bëggoon? Xanaa après ñu jël ay yet dem dàqe ji Mélenchon, fekk ko fa mu nekk. Ñun amuñu arme bu ëpp dénoncé. Dénoncé lañ mës a def, même temps wu Macky Sall ci dénoncé la ñu mës a nekk. Rassemblement voté ko, soxna Penda, tu da ngay toog fii sa plateau bi ne suba fekk leen ma place de l'Obélisque, nit ñi fekk la fa. Loolu kenn amul maxaama bi. Nit ñi da ngay fexe ànd ak ñoom di évoluer, di leen informer, ngeen bokk lu ngeen di yëg. Moom laa sànq ma ne nit boo tolloowul ak moom information, du ngeen bokk ay réaction. Loolu mën na tax yow tey mën nga am yu bëri yoo gis muy ñëw, nga gis ne lii jaaduwul, nga xëy rek gàddu seet, jóg leen ñu dem. Te yow li ngay wax nit ñi gisuñu ko, dañuy toog di la xool naan mii kii wér na. Da ngay fexe li ngay yëg di ko gis, nga di ko wàcce, askan wi di ko gisal seen bopp. Su boobaa ñoom seen bopp ñu naan: ah, jóg jot na. Lan la ñuy wax? Ah, yéen nag léegi jóg jot na nag. Gis nga kooku booy jóg muy jóg, parce que yéen a bokk information léegi, yéen a tolloo information, yéen ay bokk ay réaction. Mais su dee yow yaa yëg te li nga yëg li fexe woo ba fësal ko, ñoom ñu wàcce ko, mais su boobaa kenn du def benn réaction. Mais waa ji information la, Tilaatu xaw ma bandi boobu.
Tilaat.
Moom information la. Moo tax gis nga bi mu ñëwee.
Tilaat dem na moom bëri ci ba taw di expliquer.
Waaw, yabaate gis naa ko mu naan xaw ma gaañ na ci tànk bi, affaire yu mel noonu. Ma ne ko da nga mooy. Waa yàlla xam, yàlla rek moo xam lu muy def. Bon, lu ko neex def ci jaamam. Yàlla na ci génn nag, yàlla na dund ba génn ci. Waaye li wér te wóor, man jàpp naa ne immeuble bu màbb ci seen kaw mooy li gën a tuuti ci li góor jigéen mën a waral ci am réew. Tremblement de terre du ma bett bu góor jigéen nekkee ci barab, yàlla def ko fa, parce que defoon na ko avant. Te bi mu ko defee dane: wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id. Mu ne mbugal mii ma setti góor jigéen ñi ba dëpp leen seen suuf si màbb, soriwul, ba léegi mi ngi fi. C'est-à-dire loo ci dégg mooy bu amaatee mën na amaat. Xëy na yërmande sunu borom a tax ñu naan immeuble mu màbb la, mën na koo ëpp. Léegi nag loolu responsabilité nguur gi la. Ay dénonciation téyewul benn saay-saay, ay loi mooy téye loolu. Mooy li ma wax sànq, mooy bu amoon loi yu leer yoo xam ne wir na ne criminaliser neen homosexualité ak li ko wër, mooy lan, di ko promouvoir, di ko defal promotion, di ko financer ak yu mel noonu, kenn du dugg Sénégal di ko fi jéem a def. Moom dafa xam ne li mu def nii benn loi terewu ko. Xanaa xamoo tubaab bi même bu làqatuwul woon, mais lim def benn juge mënu ko cee tëj kenn. Même bu taxawoon ne man góor jigéen la, maa ngi fi Sénégal, takk ay jaaroom, manifester, sol ma ñiram, même bu ko defoon fi amul loi bu ko teree. Léegi lan mooy problème? Mais nit ñee ko bëggul, nit ñee dem gàddu ay yat fekk ka fa. Est-ce que jaadu na am réew askan wi di fajal seen bopp? Non. Loolu moo tax ñu sonn ci nguur gi naka def loi. Su nekkoon loi bu lii amee kenn du wax ana Ànd Sàmm Jikko Yi, dañu naan ana procureur. Xoolal ñoom Azoura Fall ñii bi nu saaga. Ay ñoom Bah Diakhaté ku ci saaga lan la ñuy wax? Lan la procureur di xaar? Na procureur autosaisir. Foofu lañ bëgg mbiru góor jigéen.
Azoura sax moom a rappelé que ni placé nañ ko en garde à vue.
Waaw, nga gis nga.
Voilà.
Ah, léegi juge bi moom foog ñu xam ne dafa am liberté xool liñ ko jox ba xam dafay apprécier ou non. Léegi nag moom moo xam la ca aju. Su fekkee dafa feebar moom, après li ma gëm mooy mën na ko bàyyi. Su fekkee feebarul, li ma gëm mooy da koy téye. Kun ci téye, buñ la àttee, buñ la sanctionné, na askan wi nangu ne Sénégal fii la toll. Foog ñu bàyyi gars yi dox ak seen liberté.
D'accord.
Mais daal ak ngóor jigéen, foog état bi taxaw ci loi bi, voté ko, ñu jàll ci leneen ba nga xam ne Sénégal léegi góor jigéen boo fi dégg, kenn dootul waxati ana Ànd Sàmm Jikko Yi, mais dañ naan ana procureur, lan lay xaar ci saay-saay bii mu autosaisir def ko ci kaso bi, nangam nangam. Ñoom sax dañ dul ñëw.
C'est important.
Waaw.
Léegi fi ñu daanalee moo di nga rappelé waat li nga xamante ne en tout cas foofu ngeen ki toll si seen action, mais également dëgg-dëgg ndax xeex ngóor jigéen rek moo tax a jóg Ànd Sàmm Jikko Yi?
Déet, xeex góor jigéen mooy li gën a tuuti ci li ñu tax a jóg. Sàmm jikko yi la ñu wax, mooy ñu fexe doomu aadama bi, dignité bi yàlla def ci moom, personnalité bi yàlla def ci moom, kenn bañ koo bafoué, tàmbalee ci boppam moom déjà benn.
Parce que xam nga si yooyu la combat lu ci ëpp Jamra lañ ciy gën a gis, moom moo ciy gën a fës.
Waaw, xam nga ñun.
Maam moom chaque instant moom ma nga diggante yoon moom.
Waaw, mais ba léegi baax na.
Xam nga, ñun dañu engagé benn combat boo xam ne daa ñëw ba ci kaw, ñu war koo pousse mu jàll. Soo ko fa bàyyee di lijjanti leneen, day waddaat ci suuf. Loi homosexualité bii, soxna Penda, fii ñu ko pousse ba mu yegsi.
Étape daal ngeen ko bëgg a def.
Bien sûr, fii bu jàllagul, leneen loo nekk ay détails la. Sénégalais yi seen bopp sax ñoo naan la saa waay xoolal, bu leen ñu fontoo, seen loi bee fan la toll. Léeg-léeg da ngay nekk di wax farata de ne ci leneen, ñu naan la mais yéen seen loi bi fan la toll, lu ngeen di xaar pour wax ci? C'est-à-dire nga xam ni lii, tant que évacué woo ko, munoo wax ci leneen. Te montant am na yeneen yu ñaaw yu fi xew.
Est-ce que jéem ngeen gisee tamit depuis lors ak le PM Ousmane Sonko?
Bon, bind nañ ko lettre d'audience, mais recevoir guñu. Donte ñi ngi am ay écho, war nañu recevoir, wax nañ ñu lu mel noonu. Mais li am solo mooy loi bi, même bu ñu gisantewul woon ak moom te loi bi jàll, mais c'est bon. Liñ ci soxla mooy dañ jàpp ne moom mooy la personne morale Pastef, moo engagé wu woon. Ñi engagé wu dañ ko doon jàppale ci ñoom. Waa léegi ñooñu, c'est normal, soo buggee jaar ci ñoom, li ma wax sànq, mais nga jaar ci seen bunt. Ñun bu ñu waxoon ak moom, soxlawul ñuy wax ak benn député. Li wér te wóor mooy bu leen waxoon ne ah, lii de sama engagement la, maa ko jëloon, mooy su ma sañoon kenn ci yéen porte ko, ana président groupe parlementaire jàllale ko, ñun bu booba. Li gënoon a yomb pour noppal ñii mooy gis seen kilifa wax ko ko. Li wér mooy bu joxee position am, wan leen ne lii sama engagement la, joxe naa ci sama kàddu, am ngeen liberté bañ bu leen neexee, mais su ngeen ko defee di ngeen def lu ma neex. Ñoom duñ ko ko xañ. Li wér te wóor mooy lépp lu ñu jàpp ne bëgg-bëggam la, mais dañ koy jàllale ni lettre ci poste.
Gis naa ci sa benn extrait vidéo ñu lay laaj ni la ndax da ngay jéggalu président Macky Sall, parce que si nguuram wax ngeen lu nekk daanaka sax. Loolu moo taxoon ñu maa ngi koy wax sànq cohabitation à l'Assemblée nationale, parce que point boobu dafa nekkoon lu nga xamante ni fasoon na lool ci campagne législative ya ca yooyu la jamono, sachant que ni sénégalais yi mosuñu bëgg li nga xamante ni moom moo di mbirum borom ñaari tur yi.
Waaw, dégg naa. Man xaw ma Chérif daf ci jublu tooñ, xaw ma luñ demee noonu, c'est-à-dire war ngeen jéglu Macky Sall. Bon, c'est-à-dire président Macky Sall jéggulu ko ci nan laa xamul, c'est-à-dire mu mel ni li nga doon waxal président Macky Sall.
Parce que nag imam, dafa am ñu ne yéen da ngeen bokk suñu yàqal dëgg-dëgg Macky Sall.
Non, da ngay wax mooy yàqal boppam. Xam nga nu mel loi bi, nga foog ne majorité Sonko Diomaye bi buñ ko voté wul, nga foog ne du leen yàqal dara yow. Mais su boobaa, est-ce que ñun ñoo leen yàqal? Ñoom ñoo yàqal seen bopp. Soo ko voté mu jàll, amoo ci benn problème. Boo ko voté wul, da lay topp.
Mais xam nga Macky Sall dafa waxoon ni moom si nguuram moom desu fi dagal na li nga xamante ni moo di góor jigéen. Donc ñenn ñi jàpp nañu problème bi c'était déjà réglé parce que moom il a été radical.
Ah waaw, mais lan moo tax tubaab bi ñëw fi kon? Tubaab bi ñëw na fi mooy kenn terewu ko. Moom dafa ne du ma ko daganal. Ñun waxuñ ko da loolu de, dañ ne ko nañ def loi buy teree. Xam nga tey homosexuel bi ñëw fii, benn procureur mënu koo jàpp kenn. Loolu lañ ko wax, utal loi, mu naan du ma ko daganal. Li muy wax ak li ñu doon laaj bokkul. Dañu naan dañoo bëgg ut ay loi yuy tere promouvoir ngóor jigéen ak ngóor jigéen ci boppam. Moom mu naan noo duma ko daganal. Mais tant que tere woo ko, daganaloo ko, terewuloo ko, mais loolu loi may na la nga def ko. Fii bëri na lu ñu fi def loo xam ne loi digaluma ko, loi terewuma ko. Loolu lañ bëgg mu dañ ci ngóor jigéen. Léegi nag jéglu président Macky Sall, man mënumaa comprendre que lan moo tax nga di ko wax. Moo tax loolu foog ñu bàyyi ko xel. Gis nga nit ñi daal, pour ñu dimbali kilifa ak a jafe. Gis nga, man su ma doon dimbali président Macky Sall, xam la laa koy wax? Contraire bi la ñu waroon a wax. Dañu waroon a wax président Macky Sall jéggalul askanu Sénégal. Jiite am réew 12 at, ñaata bakkan a des ci sa régime, ñaata deret a fa tuuru, ñaata alala sànku ci sa régime? Te ñun ñi jàng diine ñu xam amirul muminin boo xam ne daa génn àddina, la mu jiite woon benn tànku bëy bu damm, moom la wax ne moom la ko Yàlla toppee di ko xisaab, ne ko ci sa régime amoon na bëy bu doon jéggi tali, nekk tali bi dafa xar, mu fakkasalu damm. Sunu borom di ko toppee bëy bu damm boobu, benn bëy bu damm, waxuma nit ko damm de, bëy ñu di ko topp. Yow nga jiite am réew, ay xar di dee, ay bëy di dee, ay accident di am, lépp Yàlla war la ko laaj. Ay bakkanu doomu aadama yu nuy rey ci sa régime digg bëccëg, nit ànd ak yow téye ay fetal di tiire ay nit, nga pare ñu ne na la waa askan wi jéggalu. Xam nga ñii ñooy saraxe Macky Sall dëgg. Au lieu nga baaxee ko na ko jéggalul askan wa nga jiite woon, loraange yu bëri teg nga ko seen kaw. Nga xam ne li ko dese tey ci àddina mooy di jàpp, di julli, di jéggalu Yàlla, di jéggalu Sénégalais yi. Wallahi bu deful loolu, loolu mën na ko topp. Contraire bi lañ koy digal, mu mel ni mësul def dara.
Mën ngaa jiite am réew te tooñoo kenn, loolu daa mën a nekk. Ñaata nit lañ fi tëj fii ci kaso bi te après dañ leen wax ne defu leen dara? Ñu gëm loolu ne la askan wi war a jéggalu Macky Sall ci affaire problème mu politique yu ñàkk fayda yoo xam ne loi bi Ousmane Sonko waxoon na dana ko def, yéex na koo def, jéggul leen Macky Sall. Ousmane Sonko même bu deful loi bi, même su ko deful, ban lien la am ak ñu ne jéggul leen Macky Sall? Nga foog ne Ousmane Sonko bu ko deful rek Macky Sall daa nekk ci dëgg? Non, Ousmane Sonko da ko war a def, Macky Sall da ko war a def. Su ko Macky bàyyee, Sonko bàyyi ko, mais da ngay wax ne ñoom ba léegi dañoo tooñ askan wi, walbati ko war leen jéggulu leen ñoom ci loo xam ne dañ ñoo xañ ñun suñu àq. C'est-à-dire nit ñi foog ñu dimbali kilifa, xam ne liñ koy dimbalee du baal leen àq Macky Sall. Te léegi loolu dafa bëri, war ngeen a baalu àq Macky Sall, da ngeen ko jiiñoon nguur jigéen, nangam nangam nangam. Lan moo gën a metti aw askan defar ab loi, jébbal la ko nga rejeté ko, mu jébbalaat la ko nga rejeté ko? Loolu preuve la buy wane ne yow bëggoo criminaliser ngóor jigéen.
Yéen tamit loi bi ngeen war ko defaraat te bañ ko déposé waat. Na ngeen ko defaloon rek, da ngeen ko waroon saytuwaat de telle sorte même bu ngeen ko déposé, du ñu am fenn fu ñu sukkandiku tey jëpp mun ko rejeté.
Non, ñii fi nekk ñoom nañ ko xool, ñoom ñoo ko déposé woon. Xam nga Sénégalais yi dañuy fàtte ne Yewwi Askan Wi moo déposé loi bi.
Wax nga dëgg.
Deuxième fois bi, Birame Souleye Diop mii tey ministre bi yore wàllu pétrole moo nekkoon président groupe parlementaire. Léegi loi bi bu doon am na problème, xanaa Birame dana ko gis. Li ma gëm mooy Birame Souleye déposé wu ko te waxtaanu ceeg Sonko. Xanaa loi bi bi ñu ko xoolee ñoom gis nañ ne am na problème wala amul problème laata ñu koy dugal. Loi bi amul problème, soxna Penda. Moom kay dañuy wax lan moo ko teree dugg la ñuy laaj. Mais munuñ ko dugal 2022 te Yewwi Askan Wi moo ko dugaloon. Yewwi Askan woowu tey daanaka ba léegi moo fi nekkaat rek. Dëgg la, am na personnalité yoo xam ne nekkatuñ foofu, waaye ñu bëri ci ñoom ñi ngi fi ba léegi. Man li ma d'accord mooy loi bi nañ ko voté, te loi bi gis nga même bu jàllul woon ci régime Sonko Diomaye, loolu taxul ñu wax ni Macky Sall am na dëgg ci kaw ñi waxoon ne état bi day dooleel góor jigéen. Au contraire, loolu daf ñuy gën a jox dëgg, xam ne nguuru Sénégal ba léegi dafay protéger góor jigéen. Continuité lay doon ci wàllu pouvoir. Kon ñi ngi leen di xaar pour ñu voter loi boobu. Bëgg-bëggu askan wi la. Man li ma gëm mooy buñ ko deful dañuy am ak askan wi jafe-jafe. Loolu mooy dëgg, parce que ñu bëri affaire góor jigéen duñ ko fawee, duñ ko caaxaanee.
D'accord Imam, waxtu bi jeex na, dina bàyyi nga tàggatoo.
Jërëjëf soxna Penda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.